Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yàlla na Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi, bépp néew jullit, suñu borom mi am yërmande, yàlla na Yàlla def yërmande ci ñoom. Ay ci mbégte lay doon toujours ak contentement bu ñu waree jàkkaarloog yéen, di leen wan li nga xam ne mooy actualité njabootu làmb, lépp loo xam ne ci làmb la bokk. Ibra Diouf borom Mbewaan Production, nee naa la moo ñu woo arène nationale, macha Allah, ku yokkul da ngaa wàññi, te moom mi ngi ci yoon bi. Heure bu ñëwee arène nationale day def journée yu am solo, tëgg ci ay xale yoo xam ne ay révélation lañ, ay xale yoo xamante ne macha Allah dañoo saf làmb, te buñ duggee arène nationale mu yëngatu. Ku ne xam ne ni Xeeru Ngor numéro 2 ak ki nga xam ne mooy Yankaaw Junior ñooy bëre grand combat bi. Waaye nee naa leen li nga xam ne mooy combat spécial bi mi ngi dox ci diggante Sa Thiès bu 50 ak Fils de Gora. Waaye combat bi nga xam ne ni moom laa toogal tey dafa bokk ci combat yi nga xamante ni day dox ci journée bi, muy ki nga xam te mooy Ndiol Géant ak kii ma toogal tey muy Tapha Tine numéro 2. Ñu xool nan la waajee li nga xam ne mooy combat bi, parce que nee naa leen dimanche ñëw na, lu waaye doon jaay tey lay lamb. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaw, ñoo ngi lay fay. Bisimilahi rahmaani rahim, auzu billaahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli seen bi, sant suñu ñaari waajur bu baax, di ñaan sama waajur bu jigéen fu mu jëm gënal ko fi mu jógee. Waaw, du nuyu Sénégal gi yëpp, di wax ni yàlla na fi jàmm sax, di wax ni goes around comes around, lu la jàmm jàmm moo ko gën. Di ñaan kër kilifa diina yëpp. Waaw, bàyyi ñu fenn, suñu limee rek dañuy jum. Du nuyu sama mafia bi, du nuyu jàmm gën gi nga xam fi lañ juddoo, yoroo fi, màggee fi, baax baax baax.
Goes around comes around, da ngay wane tur Tapha Tine.
Waaw, ñun Gambie lañ nekkoon, fa lañ préparé suñu kii, suñu combat bi. Waaw, am na angale yoo xamante ne jot nañ ko fa for, yàgguñu fa lool, mais mooy loolu. Goes around comes around, maanaam jàmm mooy lépp. Loolu maanaam lu tënk jàmm rek si la xaj. Ñun jàmm lañ xam quoi, suñu réew bi réew jàmm la yee.
Ki nga xam te ni mooy Ndiol Géant moom, bu dee jàmm rek ngay wër du la ko may. Lan moo la booleeg adversaire?
Waaw, moom mënul am jàmm sama diggante ak moom, mais Sénégal laa wax na fi jàmm sax. Moom ba mu lekkee sama avance mënatul am jàmm. Ndiol Géant, lu ma koy wax rek, comme lu ma ko waxoon bee paase rek, nee naa ko man fu ma jugee moo tax ma jël ko. Wallahi du maag moom làmb. Naa ko duma, naa ko teg lu ko góor musul teg si kaw suuf, bu taxawee dëggal boppam.
Dëggal boppam moom deuxième la moom, loolu force la.
Non, booy dañ leen di xaarloo si saako yi. Jàmm ngeen lañ dëgg. Waaw, si digg ñàngatang bi nga ñu fekk nee saa yi. Laa ilaaha illallaah. Non, xo est-ce que kii ni soos bi nekkul fee? Booy fii la ñuy togg sa gàmb ji ba léegi, gisoo xeer yi fii la booy di teg mbana kii kin bi. Waaw, ak café gi.
Yaa ngi si ñaata ko?
Bi mooy sama sixième combat ren.
Ñaata victoire?
Trois victoires. Non, bi mooy sama sixième, cinq combat laa bëre. Bi moom trois victoires, deux défaites.
Combat bi lan lañ mën?
Combat bi leneen lu bees tax. Yaay booy nii am ma seen fay, booy ñoo dajale seen i junni junni junni. Avant koor gi ma dem Gambie préparé fa sama combat. Xam nga ni kon ñii nii junni junni yooyu noonu. Wallahi. Non, wax baaxul quoi. Ndiol Géant dafa am soxla rek, dafa am coow lu mat coow.
Mais lan moo tax booy yi tiitee noonu, wala lan moo tax mbër mi fitam demee noonu ba mu jaral la nga génn town bi dem préparer ji combat? Adversaire bi la wala ñëwaat bi?
Non, ñun dañoo bokk si làmb. Bu dee talent am nañ ko, bu dee sañ-sañ am nañ ko. Du ma la fi de sañ-sañ, dañoo am sañ-sañ, ragaluñu def lenn. Yee maanaam dañu demoon yokk ji maas, liggéeyaat foofu pour maanaam fi par rapport ak fii quoi, doo mën a dallu normal nu nga ko bëggee. Waaw, Gambie boo fa nekkee da ngay mën a dallu, nekk si entraînement, waaw, service bi tranquille. Yee loolu la, di lekk si ebe yi, ebe Gambie xam nga ko. Waaw, di lekk si ebe Gambien yi.
Lex rek la lay.
Non, ebe dafa baax ak kii ñaam bi, seen ñaam bi yooyu ñuy wal noonu, kooku boo ko booleeg soow, xam maa nga dégg maa xamul lu mu jël ba mel nii. Lekk-lekk bu baax rek, ay xale la ñun, suñu xel bu delee mooy loolu.
War nga am Ndiol Géant sa xel di daal.
Waaye yow kooku du déggoo.
Ibra Diouf deewu la adversaire bi.
Waaw, xanaa yow déggoo lu ma la wax. Ndiol Géant lamb weccet moo ñu boole nii rek, mais du lamb. Nee naa ko ñooñu toogoon foofu si dernière ba ñu mujj, ñooñu ñooy sama adversaire. Voilà, ñooñu ñooy sama adversaire. Non, ñu si ginnaaw ginnaaw yankaaw moomu, voilà, ak keneen ki xeeru ngor, mais bu ma avancé quoi, man ñu si ginnaaw ginnaaw laa la wax. Yàgg na yow, foofu mooy suñu place. Ñun dañoo bokk si làmb, billaahi dañoo am talent bu bëri. Te la 27 daa am lu ñu war a confirmer, daa am loo xamante ni bor boo am dañ ko war a fay si diggante ak Vengolo. Le 27 dañ koy fay.
Su la indilee xeex?
Day wàcc. Wallahi bu ndee xeex wàcc. Moom leen rek laa wax, xam nga naan boo dëggalee sa bopp bu reculer moom nee na bon bu ma def dara, mais boo yow di nga ko bëreloo sax si digg cercle bi, si saako yi lay bëree ji. Ay moromam jaar nañ fi, ñu ko ëpp fit fuuf, ay zanzala jaar nañ fi bañ arbitre ne prix fële la ñuy taxaw yi. Waaw. Non yow njool mi njool mu saf la de.
Est-ce que boo taxee digg gi doo nekk cinq
Yow déggoo lu ma la wax, le 27 leneen li xam xëy na nag mënoo goo leen xam yéen yi, mais le 27 ngeen di comprendre incha allah. Moo yow toogal foofu, yow la xew sax yaa ak moom a yem rek.
Le 27 moom xam naa ne aatu dina feeñ, loolu moom leer na naa ñi, waaye fan la aatu di feeñ ñibbi, loolooy problème bi. Xale yi nga xamante ni ñooy topp sa ginnaaw, ñi nga xamante ni ñoo lay jàppale, ku ne xam na ne léegi dafa làmb dafa toll ci li nga xam ne mooy mobilisation, te le 27 xale yi nga xam ne ñoo ci war a wuy si arène nationale, macha allah, fan nga ci?
Waaw, booy moom ñoo ngi waaj, booy am avant koor gi ba léegi ñoo ngi waaj. Koor gi pare nañ fi def seen marmite du cœur, xam nga suñ deuxième édition. Booy macha allah, man booy am ma seen fay boobu moom ma fekk Gambie jël seen xaay di ko dajale. Dégg nga sànq nee naa dañoo jël seen junni junni dajale ma dem Gambie, te teewul junni junni yooyu moom lañ defaat si marmite du cœur bi, def seen deuxième édition def ko fii si marmite du cœur yi ba pare di pare seen combat lu rëy. Ñii bor bu ma leen mun a fayee mooy leen rek Géant njool géant teg ko lu métti, teel a yeewee ko ñu ñibbi si jàmm gën. Loolu rek booy moom dañuy mobiliser incha allahu rabbi. Waaw, ñun tàppale ñu fu ñu jëm, bu nekkee fële rek rouge rouge blanc ah lañ koy wax ne ah rouge blanc day joole si kaw. Yéen dee leen ñu topp rek, bu leen ñu bàyyi fenn, incha allahu rabbi dinañ mobiliser lu rëy ñëw duma gan gi. Waaw, bu taxawee pour bëre dinañ ko duma mu wàcc, bu ñëwee pour bëre waaw ñu jaar comme fu ñu doon jaar gaay rek, tëlewuñu ko moo tax.
Bu dawee?
Waaye yow bu dawee rek kay dàq ji day gën a mer si moom rek. Yow si moom lay dépendre de. Lamb ji man pare naa si côté bu ne. Dégg lu ma wax, xel mu dal laa koy bëre, xel mu sell. Dama dem pare sama combat ak xel mu sell ñëw, am ma si benn pression, te ñun jàmm gën lañ dëgg. Nee naa si digg ñàngatang gi amuñu tiitukaay fa. Yow boo ma xoolee xam ne man no pression laay demee. Ma lu tubaab ne nous sommes pour devant faire la hier la concentration. Waaw, loolu tubaab moo ko wax. Loolu toujours da nga war a pare si côté bu ne. Anglais na ko lex my lection pour like time take my time. Voilà loolu bon yow. Kii Waaye xel mu sell rek moo koy woon lii kese.
di yey si ngom boole.
Bilaay walaay ñun dañoo pare de.
Aïcha, wol say mbokk, wol waa jàmm, woo waa Gambie.
Di nuyu suñu père mi, père Seydou mi, sama papa ji. Waaw, ki nga xam sama combat da si sonu. Waaw, dafa bëgg rek. Waaw, mun naa ne moom su ma ko denee kii sax moom duñ fi jug quoi. Waaw, di ko woowaat si combat bi comme nu mu si doon def rek, ak Ibou Badji mi taxaw nii tamit. Waaw, di ko si woo moom comme dab rek, moom kenn du ko wax lépp. Waaw, suñu papa tamit Papis Gadiaga ñoo ngi ko si woowaat encore une fois. Waaw, ñoo ngi ko si woowaat encore une fois, soxla nañ ko bu baax a baax a baax baax comme nu mu ko defee woon tisa deeg ticket yi, mu jàppaat si bu baax a baax. Ak père Famara di ko si woo, képp ku ñuy jàpp, père Fallou Thioune, bàyyi ma kenn su ma limee, ak maire suñu yaay Sagar Kane, maa ngi ko si woo tam bu baax a baax a baax a baax baax, moom tam mu jàpp si sama bàjjen Aïssata ak délégation bi, maire koñ bi yëpp, ak suñu yaay maire Fatou Kébé ak suñu papa père Mass, moom lii yëpp moom la. Voilà, suñu papa ji taxaw tamit moom mu ñaatal xam nga xale ñu tamit, moom tamit di ko ñaanal fan bu gudd rek. Di wax sama mafia bi ay ñoom maam Cheikh, maam Cheikh moo am moo fayam, billaay walaay jëmu ji yàlla laa bàyyi rek mu fay. Ba may dem sama dëkk yaay dafa ma toog gunge ma, ñu ànd dem ba foofu ay Laay Njaay. Waaw, di am ma seen fay, ay ñoom Mbay Seck, Bamba Palin, su ma limee rek damay juum. Ñoom waaw nga ñoom Saara, ñun booy fi nekkul yëpp ay roon gars yi, su ma limee rek damay juum. Gars yi bari na bari boo xam mënu ma lim ñëpp. Voilà, waaw, moo ngoogu nag di woo tamit waa Gambie, waa Gambie fu ma nekkoon, ñoom Babacar bu Gambie. Waaw, di leen woo bu baax, Mariama Gambie tamit, ñoom Abdou Gambie borom saal bi, di ko si woo bu baax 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 ñoom tamit. Waaw, di woo sama dëkk yaay Casamance, paa yi doon jàppale foofu. Waaw, di wax ñu yokk ñaani bu baax, di wax ni ñoom Asaane maa ngi koy waat si combat bu baax baax, sama yaay ji mu yokk ñaan bu baax, tulaay tamit di ko si waat bu baax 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 baax. Comme daam rek koñ yëpp jaama gën yëpp di si woo ñëpp, bàyyi ñu kenn, suñu limee rek dañuy juum. Voilà loolu.
Aïcha mi ngi noonu, ñu ngi koy kontaane bu baax.
Waaw, di wax ni nag côté kii Karang, Karang xam nga Karang. Voilà, am na dëkk boo xam mu ngi toll si 840 kilomètres. Te booy dañuy dem di jàng di dox di arrêté oto yi. Loolu di si woo président Diomaye, parce que loolu tamit du pour ñun quoi, président Diomaye ak suñu président suñu Sonko ministre bi quoi.
Ay lu toll 840 kilomètres, da ngay gis booy oto bi day daw toll foo xamante ni yow da nga naan non. Man dañoo toog ba si yàgg, élèves yi quoi, maam dañoo upp oto bi, ñu taxaw léegi ñu yéeg, léegi bañ kii booy oto bi di daw lu sori te ma ne booy fooy dem, mu ne Toubacouta. Maam Toubacouta si biir Karang la, mais diggante yooyu moo sori quoi. Kon waaw, non, Toubacouta la ñuy jógee di tàngi dee Karang noonu si biir. Waaw, te loolu wax dëgg Yàlla, loolu dañuy dox wala ñuy arrêté oto yi, xam nga loolu kii nguur gi war na see jug bu baax. Xam nga lu toll 840 kilomètres yooyu, wax dëgg Yàlla doy na waar quoi, doy na waar. Waaw, ànd na ko irrigation. Waaw, na si gars yi jug. Voilà loolu. Waaw, di nuyu sama mbokk anglais yi nekk Gambie rek, di leen wax nañ waajaat. Waaw, bu baax. Waaw, seen doom pare na si côté bu ne. Yee, waaw, baax na. Waaw, ñuy waaw di leen fay yéen bu baax, muy baax sant bu baax, waaw.
Aïcha, mi ngi noonu, ñu ngi koy kontaane bu baax. Nee naa la Mbewaan Production, Ibra Diouf moo ñu woo fële ci arène nationale ci diggante ki nga xamante ne mooy Géant bu Bawol ak kii di Tapha Tine numéro 2.
Waaw, di si jaale suñ papa ji tamit, Père Papis ak Fama, di leen jaale, waaw, si luñ bokk, di leen jaale si luñ, di leen masawu quoi, parce que àdduna moom demal maa ngi ñëw la rek, kenn dëkk fi, dangay bay sa waar rek, def lu baax rek moo am solo. Yéen ñëpp jàmm, laabal xol yi, xam nga bu ko defee rek Yàlla jàmm la, boo fi jugee rek am way bu rafet. Waaw, di leen ñaanal ñoom fu ñu jëm gënal leen fii ñu jógee, Yàlla way fa suuf seen kaw, xarale àjjana fi daw si gën a màgg si àjjana. Ñun ñu fi bàyyi nag ñu faral di def lu baax, yéen ñëpp jàmm, voilà, te sax fi, voilà, di la bëggee yow tamit bu baax, borom baax nga, di bëggee jàmbaa ji tamit Aïssa, Aïssa, waaw, di la ñaanal sama baay faal yi, xëy na ñoom dinañ la mooy loolu. Waaw, jàmbaa ji tamit bu amul, waaw, incha Allah, waaw.
Aïcha, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf.